Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna qadimi. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam bu màgg ba. Di nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñëwaat ak yéen ci sunu téere bi di Jawaamihul Kalim fi ma warada an il Abdil Xadim min xulumin wa xikam, te al cheikh al alaama sëñ Mouhamad Silla bind ko, Ibnu uxtu cheikh, te sunu mbokk sunu xarit Abu Madiana Soxay bi kawe taqiq ko, tartib ko. Tey nag dañuy ñëw ci li sëñ bi indi ci maana saada, ñaari baatu seere yi la ci sëñ Tuba indi. Waxaala fi maana laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah, anna maana laa ilaha illa allah an nafyu wal mahwu. Kon waxi sëñ Tuba ji wax ju am solo la, te nag ci maana baatu ñaari baatu seere yi moom la indi, te yooyu ñooy cosaanal, ñooy fondement islam. Te ñaari baat yooyu mooy laa ilaha illa allah muhammadur Rasulullah, ak nag leeral seen muqtadahuma ci wàllu pas-pas ak ci wàllu sariya. Mu ne awalan maana laa ilaha illa allah. Kon laa ilaha illa allah mooy an nafyu wal mahwu, dàq. Kon maana laa ilaha mooy nafyu subutul uluhiya li xayri lahi taala, maanaam ak Yàlla dàq nga ko, dàqal nga ko keneen ku dul Yàlla, ku dul Yàlla rek dàq nga ak yàllaam. Muqtadaahu nag maxwu subutul ibaadati li xayri lahi taala, dàq nga, far nga saxuk jaamu keneen ku dul Yàlla, Yàlla may aji kawe. Kon lii mooy maanaa laa ilaha, an nafyu wal mahwu. Bi nga ne laa ilaha illallah rek dàq nga ak Yàlla, ku dul Yàlla dàq nga ak yàllaam. Kon Yàlla képp, Yàlla rek kay Yàlla, waaye saxal nga ak jaamu Yàlla képp lañ ko war a defal. Fa huwa wahdahu l ilahu l haq al mustahiq lil ibadati. Moom Yàlla moom mooy ki nga xam ne moom rek moo yeyoo, mooy ki ñuy jaamu ci dëgg te moo yeyoo jaamu, mooy yàllay dëgg te moom rek moo yeyoo jaamu yépp. Kon laa ilaha illallah dafay formé wu ci laa ilaha nafyun li jamihil alihati. Kon lu dul Yàlla rek dàq nga ak yàllaam. Illa allahu isbaatul uluhiya lillahi wahdu. Bi nga ne illa allahu, kon saxal nga ak Yàlla ñeel Yàlla képp. Yàlla moom dong moom moo wéet di kuñu di Yàlla, moo wéet ci yàllaam gi. Kon sëñ bi dafay tarkis kon ci an nafyu wal mahwu. Kon baat bi lool la. Kon bi nga ne laa ilaha illa allah, ci nga dàqe ak Yàlla ak jaamu ci keneen ku dul Yàlla, ak lépp lu ñuy jaamu walif Yàlla wala ñi koy jublu ci ragal wala yaakaar, loola yépp ay neen lañ. Kon saxal nga amuk Yàlla gi ba noppi, Yàlla ak Yàlla gi ba noppi dàq lépp lu dul Yàlla. Muqtada laa ilaha illa nag mooy ifraadullahi bil ibaada. Kon jaamu nga jëmale ko ci Yàlla képp rek dong, doo jaamu xërëm, doo jaamu matière, doo jaamu alal, doo jaamu leneen. Yàlla rek sag jaamu moom nga koy jëmale. Kon lii mooy tawxidullahi qawlan wa i'tiqaadan wa amalan, wéetal Yàlla ci wax, ci pas-pas, ci jëf. Kon lii ngay déggee laa ilaha illallah, nga xam ne kon lislaam mi ngi tàmbale ci tawhid ju sell.
Dàq nag bépp jeexital ci bokkaale ci jaamu Yàlla, ci feeñ, ci lu nëbb. Doo jaamu ku dul Yàlla, doo jaamu Yàlla ak jaamu Yàlla ko jëmale ki ku dul Yàlla, ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Kon loolu mooy maana laa ilaha illa Allah, di fukki xaraf ak ñeen ak ñaar. Mu indi Muhammadu Rasulullah, mu ne wa amma Muhammadu Rasulullah fa muqtadaahu at tasdiq wal istiqraaq. Mu ne Muhammadu Rasulullah mooy Muhammad mi Yàllaa ko yónni, muy ndawal Yàlla lu jóge ci Yàlla, ila naasi kaafatan, jëm ci nit ñépp. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi basiran wa nasira. Cheikhul Xadim di leeral fii nekk ñaari mbir, radiyallahu taala anhu, sunu sëriñ, sunu yaakaar, moom mi ñuy yaakaar sunu ginnaaw bakkan ku dul moom. At tasdiq wal istiqraaq. Kon da nga war a dëggal ne yorante bi sallallahu alayhi wa sallama ndaw la, ndawal sunu borom la, ku Yàlla yónni la. Waaye al istiqraaq, da nga war a gëm lépp la ko jiitu woon ca yorante ya, mooy al istiqraaq. Kon ña ko jiitu woon ñépp ca yorante yi da nga leen a war a gëm. Mu gën a leeral nag al istiqraaq, mu ne yaani anna al anbiya wa rusulu 120,000 wa 4000 wa Muhammadu Rasulullah jaa li tasdiqihim wa istiqraqihim. Maanaam yonent yi, anbiya ak rusul yi, 124,000, 124 000 prophètes. Muhammadu Rasulullah nag, Muhammad mii di dawal Yàlla, dafa ñëw ngir di leen dëggal, waaye di leen labal. Soo gëmee yonent bi rek, day mel ne gëm nga yonent yépp. Kon yonent yi 124 000 la, ñi ci Yàlla yónni 313 la. Yonent bi nag daa ñëw dëggal ña ko jiitu woon, sarixam lamboo sariya ña ko jiitu woon ñëpp. Kon boo gëmee Seydina Muhammad, gëmaale nga mbooleem yonent ya ko jiitu woon yëpp, bi xilaafil xaksi nag, bi xilaafil xaksi. Moo tax mu ne wa maxna al istiqraaq an al imaana bihi wahdahu yastaqlu al imaana bihi maan laal xaks. Doonul boo gëmee yonent yi gëm nga Seydina Muhammad. Kon faaw boo gëmee Seydina Muhammad, gëm nga mboolem yonent yi, gëmaale ngeen nga leen. Ku gëm Muusa te gëmoo Seydina Muhammad, doo ko gëm Yàlla. Waaye ku gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci biir gëm gi nga gëmaale Seydina Muhammad, gëmaale nga mbooleem yonent yëpp. Kon gëm Seydina Muhammad, Muhammad Rasulullah, gëm Seydina Muhammad da caa dugaale gëm yonent yi ko jiitoon yëpp, ndax moom daa ñëw di leen dëggal, di dëggal li ma bayna yadayhi wa muhayminan alayhi, ni ko Alxuraan waxee. Ba noppi nag moo tax mu ne yonent bii di Seydina Muhammad, ci maanaam laa ilaha Muhammad Rasulullah, Seydina Muhammad sarixaam moo ñëw folli mbooleem sarixa yi ko jiitu woon yëpp, te sarixaam beneen sarixa du ñëw wotti ko. Kon sarixa Seydina Muhammad moo folli mbooleem sarixa yi ko jiitu woon. Yonent yi ko jiitu woon yëpp, seen sarixa, sarixa Seydina Muhammad bi da ko wotti. Te moom nag beneen sariya du ñëw di ko wotti, ndax moom mooy ki mujj ci yonent bi, te sariyaam gii dafay des ba yawmal qiyaam. Du am beneen sariya bu bees buy ñëw. Yàlla du am beneen yonent buy ñëw bu muy yónni ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax sëñ bi wax ne fa sarxuhu nasax nasxun li sarxi xayrihi min xayri xaksin xaydin li xayrihi. Kon sariya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo supprimé, moo folli sariya keneen ku dul moom, te sarixaam leneen du ko folli. Kon sarixa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam folli na la ko jiitu woon, te moom dara du ñëwaat di ko folli. Kon sarixa Seydina Muhammad nag xaidun li xayri yi, moom dafa ñëw di ginde jëme ci mboolem yiw yëpp, mboolem la baaxoon la rafetoon ca sarixa yëpp dañ ko indiwaat ci biir Seydina Muhammad, ci sarixa Seydina Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam. Kon fii ci ngay déggee ne kon laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah, nii ko sëñ bi jàngalee fii, du ay baat yu ñuy wax rek, waaye dafa am ay muqtadiyaat yoo xam ne amaliya la wa xaqdiya la. Ba ci njëkk mooy wéetal Yàlla ba noppi sag jaamu Yàlla nga jëmale ko ci Yàlla képp rek dong, lépp luy bokkaale nga dàq ko. Loolu boo ne laa ilaha Muhammadu Rasulullah, da nga ko war a tuddaale, da nga ko war a fasaale ci sa xol. Ba noppi nag topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gisal ko ci lépp lu mën a doon, gëmaale mboolem yonent yi, waaye gëm ne sarixa Seydina Muhammad moo folli sarixa ya ko jiitu woon, te yonent bi mooy xaatimu nabiin. Tey nag gëmu kenn du mat lu dul daa seede ne Seydina Muhammad ndawal sun borom la, ba noppi di ko topp. Kon laa ilaha kon dàqa la ci lépp lu ñuy jaamu walif Yàlla. Illallahu saxal wéetuk Yàlla la ci jëmmam, ci meloom, ci ay jëfam. Moo tax seex bi Seexul Xadim radiyallahu anhu di wax an nafyu wal mahyu wal mahwu. An nafyu mooy rafdu wujud ne ay ilahun xilaa, ku dul Yàlla rek nga bañ ak yàllaam, kon Yàlla rek mooy Yàlla. Almahu nag mooy nga dàq, nga far jeexitalu bokkaale ci sa xol bii, ci sa jëf. Kon képp kuy wax laa ilaha illallah ci sa xol bu dëggoo ci yow, waroo ragal ku dul Yàlla, waroo yaakaar ku dul Yàlla, doo topp kenn ci mooy Yàlla. Sa jaamu Yàlla yépp da nga koy jëmale ci Yàlla, sellal ko moom képp rek dong. Looy def jëmmi suñu borom def ko ci ñaan ak ci nasir ak ci rendeek ci wër ak lépp rek. Kon texte bi texte bu am solo la. Muhammadu Rasulullah nag, Muhammadur Rasulullah, sëñ bi nee na moom dafay làmboo at tasdiq wal istiqraaq. Nga gëm ne yonent bi sun borom moo ko yónni, waaye nga gëm ne gëm yonent bi dafa gëmaale mboolem yonent yi ko jiitu woon, daa dëgg daa dugg ci biir gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon balaa nit a gëm Yàlla, faaw mu gëm Seydina Muhammad. Te boo gëmaale Seydina Muhammad, gëmaale nga Moussa, Isa, Ibrahim ak mboolem yonent yi. Loolu Alxuraan wax de: amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Suuratu Baqara aaya 285. Kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sariha moo folli mboolem sariha yi ko jiitoon yëpp. Wa man yabtaqi xayral islaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin. Quiconque cherche une autre religion que l'islam, il ne sera pas agréé par Dieu et il sera au-delà parmi les perdants. Kon sarixa yonent bi moo folli mboolem sarixa yëpp, te moom beneen sarixa du ko ñëw di ko folli, te yonent bi mooy xaatimu rusuli wal anbiya. Beneen sarixa du am ginnaaw sarixam. Sarixam nag mboolem lu baax yëpp da caa dajale. Sarixa Seydina Muhammad bi day womat jëme ci yiwu àddina ak alaxira, boole ne Tawreet ak Injiil ak Sabuur ak yëpp ñu ngi seen biir. Pas-pas, sarixa, soobu ak suloog ay teggin ak lépp lu nit ki aajowoo, sëñ bi sa mi ngi ci biir Seydina Muhammad, mi ngi ci biir sarixa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon képp ko wax laa ilaha illa te muy dëgg ci yow, te nga xam maxnaa bi ni ko sëñ Tuubaa jàngalee, sa xol bi lépp luy bokkaale far nga ko, lépp luy sukkandiku ci mi def far nga ko. Teyit wa kullu mahbubin siwa Allah. Lii nag mooy caabi ji lay àggale ci maqaamam ak njaamu gu set gi sëñ Tuubaa woote, wane ko ci, jàngale ko ci biir maxnaa laa ilaha illallah. Kon mooy al ubudiyatul xaalisatu lillah, ak jaamu gu set wecc gu dara koojul Ci bëgg ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon laa ilaha illallah mooy dàq lépp ak Yàlla gudul Yàlla, dàq saxal far ak bokkaale ak wéetal ak jaamu Yàlla ci Yàlla képp. Muhammadu Rasulullah mooy gëm na yonent bi Yàllaa ko yónni, mooy ki mujj ci yonent yi, topp ko ak topp sarihaam mooy charte la ci matuk gëm Yàlla. Kon tawhiid dëgg dëgg du mat lu dul nga dàq lépp lu ñuy jaamu lu dul Yàlla, saxal ak jaamu Yàlla képp rek dong. Kon laa ilaha illallah des koy wax, waaye nag dañoo war a fas ne dafa làmboo dàq lépp xeetu bokkaale, dàq gépp jeexitalu ak aju ci lu dul Yàlla. Muhammad nag mooy yonent bi, Muhammad Rasulullah yonent bi mooy kii mujj ci yonent bi. Gëm ko mooy gëm yonent yi ko jiitu woon yépp, ak gëm Yàlla du mat mukk lu dul nga gëm ne yonent bi Yàllaa ko yónni. Gëm yonent bi nag dugal na du gëmaal gëm mbooleem yonent yi dugal na ci, te sarixa Seydina Muhammad folli na mbooleem sarixa yu ko jiitu woon. Képp ku gëmul Seydina Muhammad, sa gëm Yàlla matul. Kon ñaari baati seet yi mooy gëm laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah, ñoom ñaar mënuñoo tàqali ko. Boo ne laa ilaha illa rek te gëmoo Muhammadu Rasulullah du sotti, waaye boo gëmee Muhammadu Rasulullah te gëmoo Yàllaat du sotti. Kon ñaar la yuy ànd. Kon laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah li mu waral jural jaam bi mooy tawxiid ak selal gu mat sëkk ci wàlluk jaamu Yàlla. Nga xam doo jaamu ku dul Yàlla, doo yaakaar ku dul Yàlla, doo ragal ku dul Yàlla. Waaye Muhammadu Rasulullah nag mooy jaamu Yàlla gi may def te di ko defal Yàlla dongo rek. Loolee ci diine Seydina Muhammad laa koy def. Loolu mooy Muhammadu Rasulullah. Kon topp sunna Seydina Muhammad, topp ko ci ay waxam, ci jëfam, ci meloom, ci jikkoom, ci ay atteem. Kon bëgg Seydina Muhammad sart la ci matuk gëm Yàlla. Kon gis nga li sëñ bi jàngale fii lu am solo la. Kon laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah xaal la, suloog la, pas-pas la. Te boo gëmee Seydina Muhammad gëmaale nga mbooleem yonent yëpp dugal nañ ci biir. Kon ku xam lii xam ne kon laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah mooy baat bi gën ci baat yi. Képp ku koy sikar tey teewlu maanaa bi fa raabihun wala yulaaqi kadra, nam ko waxee ca tuddu sixaar. Képp kuy sikar fa kullu man adaama dikruhu mustahdira fa raabihun wala yulaaqi kadra. Képp ku saxal di sikar laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ànd ak teewlu, da nga tonawu, da nga noppalu te doo dajeek nax-nax. Kon laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah mooy aslu diini kullu, mooy unwaanu tarbiyatul xadimiya. Laa ilaha illallah mooy nga laabal sa xol bi ci lépp luy bokkaale. Muhammadu Rasulullah moo lay yóbbu ci maqaamam, topp yonent bi topp gu mat sëkk. Kon ku xam li Sëñ Tuubaa jàngale, xaasha lillahi, sa dund yëpp day ñeel Yàlla. Tey nag da ngay jublu ci Yàlla, topp ci ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon lii fii la ñuy yem tey ci li sëñ bi indi jàngale ko ci maana saada ci jawaamihul kalim, muy wax ju leer naññ. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.